Li nga xamante ni moo di actualité bi, ñu gis jamono ji mel ni artistes yi seen sëy yi dafa am problème. Xëy na sëy yi tas sax bari na, muy côté góor muy côté jigéen, waaye dañ cee ràññee ñi nga xamante ni moom la sénégalais yi gën a xam, diggante Mbathio ak borom këram, Amina Poté ak borom këram ak yeneen ak yeneen. Yan conseil nga leen di jox ñoom artistes yi ak seen borom kër yi?
Man sama gis-gis, sama xalaat laa wax. Bu ma Mbathio mere, bu ma Amina Poté mere, parce que man xaritu jigéen ñi laa. Waaye li ma xam mooy Gambien yi dañuy wax ne picc du naan naanu ñey. Xam nga loolu mooy lan? Parce que nit su fekkente ne da nga bëgg a dépasser nit, mënoo doon lu dul nit. Mu ngi mel ni comme ni ma la mën a waxee si góor ñi. Boo déggee Youssou Ndour yuuxu, wala nga dégg Omar Pène yuuxu, wala nga dégg Wally yuuxu, nga ne tey ma mel ni Wally wala tey ma mel ni Sidi Diop, da ngay sonal sa bopp. Adduna kenn du ko yenu, dañ siy dox ndànk, lu jot Yàlla def. Mais réfléchir di kii ba fàtte na da nga am jëkkër. Xam nga ñun tam, ñun góor, bu boobaa dañuy tiitaru. Ñun tam da ngay tiitaru ne da ngay damay def yi acapella, damay def ku góor gaa nga fële taxaw naa non, bàyyi ko ba mu pare rek ma ñëw. Bandi la ñuy doon nag. Est-ce que dégg fi may wax? Parce que nit booy sëy dafa am heure boo xamante ne sa jëkkër nga war a concentré wu. Su ko defee benn pédale du dem. Parce que Amina Poté kenn du ne yeewul, Mbathio kenn du ne yeewul. Amina bu amee jëkkër war ko ñu ne Amina kat fase na ngoon, Amina war na jàpp ne ngoon ah Amina dellu na ginnaaw. Parce que fii que nit ñi réew mi, fii que réew mi yaakaare nanu fa nanu ko wan. Man du ma dem ba animation Amina te du ma taxaw, mais affaire bi man neexuma, parce que réew ñi ñu yaakaar ne ñoo ko war a doxal buñ ko yàq, te artistes yi si lañ bokk. Ñoom ñoo lay fekk nga mer, ñu changé mer mi def ko bànneex. Bon, nan la ñuy defee, nan la ñuy fexe ba mer ñoom? Man nag loolu moo ma jaaxal. Ñoom waruñu mer. On gère am déet, dëgg la.
Ñu ngi lay jaajëfal lu bari.
Yàlla na leen Yàlla aar.